ظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Ñu ñëw fi nag ci ndigalal Sëriñ Sidi Mbacke, xalifatu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke radiyallahu anhu, di commission culturelle bi nga xam ne ñoom la dénk lépp lu aju ci waxtaan yi ñu def ci waajal màggalu Cheikh Abdoul Ahad. Sëriñ Sidi nag def at mu ne mu yebal ñu ci ay kilifa yoo xam ne dañoo jaxasoo woon ak Cheikh Abdoul Ahad ci wàllu mbokk, ci wàllu taalibe. Ren jii nag ci ñooñu mu ñu yebal mbokk ci kër gi ñu ñëw di kër Sëriñ Mbacke Kanni Bousso, toog ci kanam ab xalifaam Sëriñ Bousso Bousso, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ko jéggalu it ci xat-xat yi, waaye di taatan ay kàddu yoo xam ne des na ko mën a jariñoo ci Cheikh Abdoul Ahad, mag ñi nga xam ne ñoo dundoon ak moom fàttaliku ko, waaye it ndaw ñi itam mën cee jàngate. Kon Sëriñ Bousso, ñu ngi lay siyaare te di la laaj rek si diggante ak Cheikh Abdoul Ahad, waaye diggante kër Sëriñ Mbacke Kanni ak Cheikh Abdoul Ahad.
Asalaamaaleykum yéen mboolem mi fi ñëw, di sama bokki taalibe, sama bokki soppeel, ci barke, maa ngi ñaan ci barke Sëñ Bamba, ñun ñii yëpp ku ci nekk, yéen ñi ko ñu jóg ak ñi ngeen àndal, liñ bëgg Sëñ Tuubaa yal na ko am ci moom, lim bëgg ci noonu it yal na ko am ci noonu. Yal na nu Yàlla jéggal suñu bàkkaar te bañati ko bind faw, dégg nga, te jubal nu te jubale nu te barke Cheikh Abdoul Ahad, te may nu wërsëgu doy sëkk woo xam ne wi dañ ci jaamu Yàlla tam nangu jaamu ga bu te téyel nu ko yool ba jot ci noonu, moo fa teg ko ci loxo Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa teg ko ci suñu loxo. Loolu ko ñaan bu baax a baax. Te it li nga xam ne ci jàmbaar yi nga xam ne moom nag lam daa doxee rek ak a waxe mooy ku dem ma dem, ku mu demul ma dem. Sëñ Tuubaa rek la ko moo ko ñoroon, ci moom dong leen xam ci moom. Lu ko képp ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg na la, képp ku ko woon gannaaw mën na laa bañ a gis ci àdduna ak alaaxira. Waaw, ñun ñëpp li ma xam ci moom mënuma ko wax lépp, ndax dafa jeexal sama xol tal takk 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 bu dara desewuma ko. Waaw, dama ma mas a dem Touba Belel, fekk ma dem fa doon ko siyaare ji ak it doom fa doon dox, doom fa doon dox it aw kii rek lu ñu fa yónnee, ma di ko laaj, ma di ko seeti ba xam. Moo demee ma yendu fa ba ngoon, ma ne ko damaa bëggoon a dellu de, booba Tiwaawan laa nekk. Mu ne ma ah, kër gi de këru ndigal la. Ma ne ñokket, daa dellu fa ma daloon, nekk fa, añ si wuma, reer si wuma, naan si wuma kafe. Ba am bis mu daal ne waa nag sëñ Bousso bi dafa ñibbee. Ma ne ko, ñu ne ko déedéet, ma nga fa nga ko dal doon de. Ba may tontu, ba may wooloo, ba may tontu, sëñ Sidi moomu agsi. Waaw, daal di ma yaa ngi foofu de. Ma ne ko boobu yeewutoon ba fi lay dee, kon yaa ma yóbbu fa ñu suul, yaa ma fay suul, waaye kon dootuma leen mukk, bëgg na maa dem. Waaw, ndax ku mel ne yow laa doon seet te fekkuma ko fi woon. Waaw, bi ñu ñëwee fekk ma fi nag te mel ni nga war a mel, di Sëñ Tuubaa mu kese, bëggoo lu dul lu baax, bëggoo lu dul ku baax, ci yow laay xool, dootu mu wuti kenn, dootu mu xool kenn it ci yow. Waaw, ma te nekk fii sama tool yi, ci foofu ci tool yi, bay fi tool yóbbu ko, yët ko. Ba mu ko yëtee tool ba ñëw ne sëñ Abdou Khadir damaa demoon, sëñ bi nuyu na la. Mu ne ma da ngaa demoon Touba Belel? Ma ne ko waaw. Mu ne ma sëñ bi nuyu na, mu ne ma loo fa di wuti? Ma ne ko damaa bàyyi tool sëñ Touba de di ko yët. Mu ne ñëpp la war, ku ko defut yow la war na la, ñëpp ñun ñëpp la war. Waaw, ba mu fa jógee nag, saa su nekk, saa su nekk lu muy def ak lu muy wax ak lu muy def moom dong lay. Waaw, amul soxla woon ci leneen itam, lim fi bàyyi itam Daanaka lu ma xam rek ci moom laa koy xamee. Saa su sëñ Abdou Lahad noonu rek, sëñ Abdou Lahad noonu rek, moom laa xam. Xamatuma leneen ña wax. Yàlla dogal na far naag naa ci. Waaw, waaw, naag naa ci moom. Dugg naa ci moom ba lab ca. Waaw. Ma dem fa bis boo xam ne mii nag dafa ma, sëñ, ma ne ko, dama ko nuyoo ba noppi, mu ne ma, dama demoon Touba Belel ànd ak, dama jógoon Ndindi ànd ak sëñ bi, sëñ Fallu. Bi ñu agsee bay jub dëkk bi, am fi ñu ma àndal, ñu ma àndal ñoo xam ni ña nga ci, ñu ngi wax seen wax yoo caaxaan yoo xam ni kenn mënu ko wax. Ne ma ne ko, ma ne sëñ Abdou Lahad ne ko, ma ne ko, Mbàkke, da nga teg ma bàyyi ma fajal la ko. Nee mu ne ko toogal rek, faj dana jot, bu faj jotee nga faj. Waaw, waaw. Dégg nga? Kon nag, gannaaw moom liñ ko fi andi woon ma nga ca, mus cee jóg. La ma góor gi seere woon rek laa ci xam. Ne jëmm la joo xam ni daal nekk na ci àdduna, yor perkaal bu sol mbubum perkaal, xuus ci góoju géeju dex ba jàll te amutu gàkk. Loolu laa xam sëñ Abdou Lahad. Waaw, waaw, jaar na fi ba dem daal, amul benn gàkk. Waaw, amul benn gàkk, benn gàkk ci àdduna. Waaw. Ba loolu li ma ko wax it, sëñ Njaay gi da laa ko wax ne ko boo demee ne sëñ Abdou Lahad li ma xam ci moom mooy maay rasaayil la, maay rasaayil mu tay fadaayil mu il manasil ba'dal afaay. Waaw, moom laa xam boo wooy daal, moom laa teg muy sëñ fa, moom mooy sëñ Abdou Lahad. Kon nag lii ngeen di dox, bëggoon naa cee mën a du ànd, dégg nga, te mën a wax li ma xam ci moom lépp, waaye mënu ma ko wax, mënu ma ko wax. Waaw, ndax xel mi neexatul. Waaw, ndax wér di ko, wér di ko. Waaw, toog naa fa mooy mu daan ne ñu def loolu, ñu def noddu tey. Mu noddee mu ne, mu naan sëriñ, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma noddukat woote rek la. Woote nag ba mu mënee wujji, daal di wujji, ba mënta wujji, daal di dem ca la ñuy woote. Daal di jublu ca la tax ñuy woote. Waaw. Daal ne acc na julli.
Jërëjëf ci kàddu yu am solo yooyu. Sa yéene jooju Yàlla matal na ko. Ndax ñun ñi ñëpp say njaboot lañ. Cheikh Abdou Lahad Bousso mi bu sëñ Moxtaar, ak Cheikh Abdou Lahad Ka mi, ak sa doomi bopp di Cheikh Abdou Lahad Maam Asta, ci commission bi la bokk. Yàlla dafa def tey mu nekk ca réew ma, waaye teewul ma nga fay liggéey liggéey bi mel nii. Kon nag sa yéene jooju Yàlla àggale na ko. Waaye responsabilité yi nga xam ne muy ñeme kilifteef moom Cheikh Abdou Lahad, ci lépp loo xam ne masoon naa agsi, taxawaay ba mu cay taxaw, ci moo xam ci kenn la, wala ci mbooloo la, wala ci réew mi la, wala ci dëkk bi la. Taxawaay yooyu it bëggoon nañ ko, ak it li jëm ci wàllu liggéey bi jumaa ji ak tere yi mu tere woon ci dëkk bi, yooyu itam bëggoon nañ nga waxuñ ci loo ci fàttaliku.
Tere yi moom lépp ci sama kanam la, ndax boobu lépp maa ngi fi, du mu kàllaf la, ndax ay sëñ Mudu Musaa sax fekk na ma fi, ndax sëñ Tuubaa mi am naa fi moom 4 weer ci àdduna, waaw, waaw. Kon xam nga xalifa yi yëpp fekk na ma fi, waaye gu mel ne googum gisuma ko, gisuma ko. Li mu fi def, ñi dëngoon ñëpp jubbante na leen, waaw, ñi yeewu woon ñëpp yokk na leen yee. Ku jur nelaw rek yee na la ba nga ne jar ba dootoo def lu bon, dootoo wax lu bon, te moo ko def. Liggéey bii nga xam ne moom la liggéey ci dëkk bi itam, lenn lu mu fi liggéey lu nekk doy na, doy na liggéey ci jamono àdduna. Waaw, àdduna ku fi génne lu bon, Tuubaa gépp nga génne fi lu bon, defal fi sëñ Tuubaa jumaa ji moom jëm ko fi defal, defal ko fi daari kamil, defal ko fi jàngukaay. Loolu doy na ak dund, doy na ak dund, ndax yooyu rek moo ne ci àdduna, yooyu rek la sunu borom bëggoon, loolu la sëñ bi bëggoon, ndax li muy ñaan yëpp loolu rek la ko, loolu la def ci moom lu fa seeni, te lu lépp def na ko door dem. Waaw, jubbante ne nit ñi ba ñëpp jaar ci yoon. Waaw, man mii fa sas yooyu mu doon dese ci jumaa ji, te ñëpp defe ne loolu mënut a am, dañ koy wax ba mënut a am. Man mii ba ma sëñ Abdou Xaadir wooyee ne ma sëñ bi day laaj addiya, ma ne waaye nag sasiwut, man ma sasuma. Daf ne, daf ma ko wax rek, ma bëgg yéen itam ku ci nekk la nga mën nga def ko. Du ma sase, ndax sas moom yii rek la, day wàññi wala mu yokk, ndax day fekk koo xam ne kii mënoon na lu weesu la nga ko wax, mu def, mu yem ca la nga ko wax, wala mu mënut la nga ko wax, mu def ko te du lu mu mën.
Waaye lu mu def lu nekk Pastef a tax mu def ko. Loolu nag laa bëgg, ku ci def rek na nga def loo xam ne nii Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa nga tax nga di ko def. Boobu fas ak voiture laa yor di ko demee tool, ma yóbbu ko ci gaar bu ndaw bii jaay ko fa, dañ ñëw jox ko Sëñ Abdou Khadir ne ko nag lii de laa fi am. Mu ne waaw, nii laa ko bëggee. Waaw, ndax kii doy na. Amit bis boo xam ne bii boobu muy tere tere yi dama jaaxle lool, ndax gis ci bokk yi ñoo xam ni bàyyeeguñ ko. Moo jëli gànnaar mi tey nu ànd dem ci sëñ Cheikh May. Ma ne ko dama bëgg de nu defaru te fexe ba lii sëñ bi kii tool bii sëñ bi bay bu mu ñaayee ci su kër sëñ Abdou Khadir. Dégg nga, daan ne sëñ Cheikh May na nga waxtaan ak sëñ bi. Dégg nga, boo ko waxtaanee moom ba noppi nga wax jil gànnaar mu waxtaan ak moom. Bu waxtaan ak moom ba noppi ma ne ma gis ko waxtaan ak moom, nan bokk kàddu gi nag. Waaw, ku ci defate na ko gis, bu kenn do kon li sëñ bi digle daal ku ko bëgg a defate bu mu la tinu, na ko bàyyi rek mu def li muy def. Boobee sëñ Abdou Khadir wax ci ne sëñ bi rek yërmande la ci def, waaye su ko sañoon ku bu ko neexoon ku koy def foofa la lay fekk la lay dal dal la. Loolu la yërmande la ci def te bëgg nit ñi jub te bañ a gaañu. Waaw, loolu boobu boo ñu ko defee rek bañ ne sëñ Abdou Khadir daal di woote, daal ne lii sëñ bi tere nag ku ko ci defit na nga xam ne kat loola ci daal yaa ko wéete, waaye du ma la ci wallu. Moo tax ñu bari bari daal teggi seen tànk ca lañ doon def. Am na ci ñun jotoon yóbbu sax, waaye ba loolu jógee dañoo daal di rëccu, kenn defatu ñu daal ñu. Waaw, kon nag maa ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Leen sëñ Sidi la ma jàppoon ci moom de ba tey maa ngi waaw, maa ngi jàppoon ci moom. Waaw, moo xam mu awma kenn, awma lenn, sëñ Tuubaa laa am te moo dox sama diggante sëñ Tuubaa. Sëñ Blaat moo dox ñun li ma bañ, li ma xamutoon ak li ma mënutoon lépp moo ma yoon woon ma jaar ba ma def ko. Kon nag sant naa ko bu baax, gërëm naa ko bu baax. Yal noonu Yàlla dolli leer, yéen ñuy xéewal ci barkeem. Te fa mu nekkee sunu borom di ko dolli leer tam bañ ñoo fàtte, di ñu fàttali ko saa su nekk. Buñ bëgg ku ci bëggatee jubal dëng rek na la jubbanti delloo la ci yoon wa te doo sonn ci barke borom Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Nii ngeen taxawee ci kanamam, nga xam ne kon loolu day wane ne jàppale ngeen ko ci liggéey bu baax a baax. Kon loolu rek moo tax ñu indi kàddu yi ngir bëgg ñu fi nekk di ay ndaw itam nekke noonu ci kanamu ci gannaaw Serigne Touba mi fi nekk, ba lépp lu mu bëgg rek njaboot gi ànd ca taxawee ko noonu. Ndax ni nga doxe ci kër Cheikh Abdoul Khadir, fexe ba lépp loo xam ne Cheikh Abdoul Ahad bëgg na ko wala mu bañ ko, la mu bëgg lépp ñu ne ca, la mu bañ ñu sori ko, loolu def naa noonu rek la ab taalibe war a def. Tey matale nga ko sëkk sëñ bi. Jërëjëf, lii rek taxoon ñu indi kàddu yi. Xam naa noo ngi jéglu bu baax.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق له أموري.